Tout d'abord dama koy jaajëfal moom sëñ Moustapha Sy. Di jaajëfal bépp Moustarchidine wala Moustarchidaat. Di nuyu njabootu Seydi Hadji Malick gépp aussi, ah. Ñoom aussi di leen jaajëfal ci taxawaay bi ñu taxaw ci gàmmu bi. Bu ñu nee gàmmu, wax dëgg Yàlla, gàmmu ku ko wax, waxuma islamique bi yëpp, waaye boo nee gàmmu rek xel day dem ci Seydi Hadji Malick. Ndax bokk na ci njëkk gàmmu ci réew mi, te taxawaay bi mu ci taxawoon moo tax tey mu jur nii mu jur waa Tiwaawoon nii. Loolu moom ñu ngi ci leen ci ndokkale te di leen ñaanal suñu borom sàmm leen, tey ñaan sëñ Mbaye Sy Mansour aussi mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, moom day ku nu sopp. Li tax man day ku nu sopp, day nit ku baax, di doomi ku baax. Dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, it am contribution saa su ne mu koy joxe ci réew mi, ndax joxe sa contribution ci réew mi weesuwul chaque fois ngay wane républicain, chaque fois ngay wane patriote, chaque fois ngay wane ni ku dëkk ci dëkk bi. Loolu moo la jural tey jii mu dem ba am parti boo xam ne mu ngi tudd PUR. Te j'espère que ni nit ki bu fekkee ni dafa dem bay contribuer ci démocratie réew mi wala mu dugg ci réew langue politique bi, c'est parce que am na loo xamante ni bëgg na ko ci réew mi, yéene na ko ci réew mi. Loolu nag wàllam la ci li nga xamante ni citoyen ak bon citoyenneté la. Mais li ci des mooy cëriñ gi nga xamante ni cëru sëriñ gi nga xam ne jox nañ ko ko, muy doomi soxna. Bokk fu baax aussi, bàyyam doon ku baax comme ni ma ko waxee léegi. Moom nag wax dëgg Yàlla, réaction aussi dañ ko koy nangul, parce que li tax ma ne dañ ko koy nangul mooy nit ki ku sañoon kóllëre boo ko séqee bi nit, kóllëre googu mu di ko sàmm. Mu di ko sàmm mooy lan? Mooy à chaque fois am na lu leen lii woon. Li leen lii woon nag mooy élection yi nga xamante ni bokkoon nañ ko, nekk doonoon ñaari allié. Mu nekkoon Yewwi Askan Wi. PUR bokkoon ci ba tey jii ñu siégé wu fële ci Assemblée nationale. J'espère que ni kon loolu mënees naa wax ni am na benn apport boo xamante ni apport maanaam doole yoo xam ne yokkoon nañ ko Yewwi Askan Wi ci élection yooyu. Man nag li ma gis mooy peut-être que kóllëre googu rek lay wax le président Ousmane Sonko que ni mu sàmm ko, mais waxewu ko dara, parce que Sëñ Moustapha, j'espère que ni kilifa la.
Mais El Hadj, Sëñ Moustapha dafa yoroon parti, non?
Waaw, moom laay wax léegi. Bon, je disais tout à l'heure que ni contribution bi moom bi nga xamante ni wala wàllam bi nga xamante ni am na ko ci réew mi ci wàllum bon citoyenneté. Mooy moo ko waral mu sos parti bu tudd PUR. Gis nañ tout récemment rek ci élection présidentielle yi ñu passé am bokkoon nañ ci. Donc mu doon loo xamante ni mooy li ma doon wax, dama ciy revenir aat parce que peut-être que xawoon nga bouger tuuti. Li may wax rek encore une fois mooy lépp loo xamante ni moom waaram la ci réew mi, yàgg na ko gis depuis à temps Abdou Diouf. Daan nañ ko daan dégg muy génn di def ay sorties, xam nga, di def yenn révélation yi, te révélation yëpp man li may jàpp ni ku bëgg réewam la. Donc li mu wax nag quant à ci Ousmane Sonko, damay gis ni rek kóllëre gi rek la bëgg, ndax nit ki bu fekkee ni damay wax ni Sëñ Moussa li muy doon doon na ko ba noppi. Doon na ko ba noppi mooy doon doomi soxna rek doy na lépp. Kuy sa baay Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, kuy sa maam Sëñ Babacar Sy, kuy sa maam Seydi Hadji Malick, j'espère que loolu rek doy na cër. Bu fekkee ni nag da ngay woo incité waat nit à ce que di gisee ak moom wala mu ci war fa jaar, peut-être que kóllëre la bëgg a sàmm rek. Te kóllëre googu, j'espère que ni gis na ñoom waar wi ñu bay ci réew mi. Ba fi mu toll nii changement.
Yaa mën a rafetal de. Waaw, rafet na de.
Waaw.
Jëwel chaque jour day rafet ak ñoom. Alors sëñ Bada, ba bàyyi la nga intervenir ci par rapport ak sëñ Moustapha Sy ak wax dëgg Yàlla li nga xamante ne bi wax na ko. Ne daal moom moo sauvé Sonko. Sonko tolloon na foo xamante ne bi bu demee ba tal lii. Ah, ginnaaw Yàlla, noonu la ko waxee, ginnaaw Yàlla maa tax. Te itam nee na li ko jaaxal mooy Jomaay ku baax la.
Dëgg la, waaw. Xam nga sëñ Moustapha Sy nag war nañ def très très attention ci moom, ndax wax dëgg Yàlla da di doomi kilifa. Maamam tamit bokk ci ñi nga xamante ne nii yoonu Tidiane da ko fee dëgëral, samp ko fi ba tey ji foo tuddee Tidiane sa xel day dem ci sëñ El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ku xam sëñ Cheikh yàgg koo xam ci mu nekk bañkat, yàgg xeex pour réewam ba ci sëñ Moustapha Sy mi muy mel ni Sénégal nag tamit nekk fii Moussa Sy dini déli la.
Waaw, Sénégal moom nekk fi Moustarchidine day mel nii daal délit la wala problème la boo xoolee, parce que man mënuma comprendre, chaque jour dama koy wax, ñu am kilifa gu toll ni Serigne Moustapha Sy, nga xam te ne dépendre ci kenn comme ni mu ko waxee ku dul Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, ndax taalibeem kenn mësu koo gis muy yalwaan, kenn mësu ko gis muy laaj wala muy collecté dara, lu liggéey jaamu Yàlla, yor ay toolam nag di ko liggéey comme ñëpp, yor ay taalibeem, tarbiye leen, yar leen fa mu leen war a yaree. Kenn mësul taxaw di àtte ñu naan taalibe bi taalibe sëñ Moustapha Sy la wala Moustarchidine wala Moustarchidaty. Kon kooku yaakaar naa ne kuy contribuer la ci doxalinu Sénégal, ci réew mi. Kon kooku yaakaar naa ne réew mi ñëpp ko war a jox cër. Daldi ñaari kilifa la nag, muy sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko. Kon ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a jox cër. Ndax Ak kilifa aada.
kilifa diine ak kilifa aada.
Ndax Yàlla suñu Borom ba mu doon yónni Yàlla, yonent Yàlla Moussa ci Firawna sax, muy dem da ko day dem ba ci yàgg mu woo ko ne ko fa nga jëm de Moussa, mu ne ko taxawal, ndax ka nga jëm kilifa la, boo demee da nga xam na ngay waxee ak moom. Li tax may wax li nga dama ciy wax ngir xale yi.
Nga jàng alxuraan ah.
Waaw, damay déglu rek, topp réew mi rek, réew mi ñor ma ak mag ñi.
Alxuraan ah.
Ba pare tamit man dama nekk kuy jox cër samay kilifa. Maanaam.
Mais xiste yi ngay nettali boo jàngul alxuraan.
Waaw, déedéet, damay bëgg rek xale yi ndaw yi delloo seen xel. Xam ne xuloo ñaari kilifa wala problème mu ñaari kilifa la ko sëñ Abdou Aziz Dabakh waxee woon. Ba mu demee Touba ñëw, tubaab bi di ko laaj. Mu ne ko ndax tubaab bi yow, ndax abbé bi nekk France ak bi nekk Rome, ndax buñ gisee woon da nga leen woo di leen laaj lan ngeen doon waxtaan? Tubaab bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon sa yoon nekku ci. Kon damaa jàpp ne mbirum sëñ Moustapha Sy ak mbirum Ousmane Sonko, ñuy ñoom ñaar ñëpp ñuy kilifa, comme ni nga ko waxee, kilifa diina ak kilifa aada, bu nekkee di wax wala dara, c'est pas normal benn xale wala kenn di jël ay photo di ci collage. Loolu déjà man dama koy ñaawlu balaa dara xew, parce que kii kilifa la, kii di kilifa. Te sëñ Moustapha Sy it musul def lu naan ci réew mi, musu fee yàq lu dul lu baax. Boo dégloo ay waxtaanam saa su ne da lay delloo ci Yàlla. Te kilifa gu jub la tamit. Kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Kon wax dëgg Yàlla maa ngi ciy woon ndaw ñi bu baax ñu delloo seen xel ci côté boobu ba teey ci. Cadre nga digganteem ak Ousmane Sonko tamit, moom yàgg naa jàppale Ousmane Sonko, yàgg na jàppale projet bi, ndax moom dëgg rek ko ñor. Ndax yaa naa sëñ Moustapha Sy bu ko xaalis tiitaloon wala ay milliards, kon ànd nag Macky Sall, ndax Macky Sall yaakaar naa ne ku bëggoon a jot ci kii di Serigne Moustapha Sy. Ndax buñ fàtte ne Serigne Moustapha Sy, buñ waxuma wax wàllu Serigne nañ ko teg nee, mais wàllum influence kenn ëpp ko ci Sénégal, ndax sëñ Moustapha Sy ñëpp a koy déglu, murit ak tijaan ak laayeen ak chrétien ak ñëpp, ndax loolu la Yàlla la ko def. Yàlla dafa def ñoom ku leen gis da nga leen di bëgg, te li ñuy wax it dañuy dëgg. Moo tax ba ku ko gis, ku leen déglu day jëfandikoo seeni wax. Kon nanu teey ci ay mbiram bu baax a baax a baax, xam ne comme ni ko El Hadj Mbaye waxee rek, diggante Serigne Moustapha Sy ak diggante Ousmane Sonko problème amu fa, erreur amu fa, dara amu fa lu ñaaw, ndax kii di Serigne Moustapha Sy ku xam-xam ne du def loolu, du ko wax, waaye ku xam Ousmane Sonko tamit xam ko ci yaram ak tegginam, ba tax na tamit dara lu ñaaw wala dara lu aay yaakaar naa du ko wax. Man lii laa amagum lu ma ci wax, Bamba, ba ci kanam ñu xuus ci.
Jërëjëfati ndeysaan Fat Fall Ballago nee na kontaan na ci mbaxana mi nga def bala Fatou Fall.